Leneen ci wàllu xibaar, DPES di ab document de politique économique et sociale lu jëm ci actualisation am nag. Kon document boobee lancé nañ ko, mu nekk nag kon benn téere boo xamante ne moom moo nar a jël en charge lépp loo xam ne nii mbébét bu jàmp nga ci Sénégal, moo xam wàllu infrastructure la, moo xam wàllu assainissement, wàllu énergie, xëyub ndaw itam naka noonu. Ci loolu nag, programme boobu 5 at yi di ñëw dinañ ci dugal lu war a toll ci 450 milliards. Loolee nag ki ko xamle moom mooy Amadou Kane di ministre de l'économie et des finances. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk di Saprera.
Bu ñu bëggee actualiser suñu document bi, document de politique économique et sociale, bëgg ci def aussi xalaatu président de la République bu ñëw, Macky Sall, dugal ci priorité yoo xam ne moom moo wax ne loolu mooy priorité am, mu jëm ci mbéy mi, mu jëm ci infrastructure, mu jëm ci énergie, mu jëm tamit ci travaux yoo xam ne ci infrastructure moo nekk ci assainissement, maanaam pour seet nu ñuy xeexee mbënd mi pour mbënd mi bañ a amaat. Loolu mooy suñuy tànk tey, moom moo tax moom la ñu commencé tey ci suba pour que ñu mën a waxtaan ak suñu partenaires yi et que ñu am ab document boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci bokk gis-gis. Moo nekk tamit document boo xam ne danañu def ay critères yoo xam ne ay weer bu nekk wala at bu nekk wala 3 weer yu nekk danañ ko mën a saytu, seet nu ñuy avancer.